Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Waaw, gis nga Junior, loolu vraiment dama bëgg sànni benn message pour gars yi. Maa ngi jéggalu, ah, mais man su ma nekkoon xale jigéen yi, lépp lu ñuy publier dañ ko war a setantal ko. Ndax Junior, àdduna bi dafa jeex ba pare. Tey da ngay gis nit nga topp sa nefsu, nga nekk ci réseaux sociaux yi di def lu la neex, mu fekk doo xalaat effet secondaire yi. Ndax jigéen da ngay nekk ndox. Nit muy góor muy jigéen da ngay nekk ndox. Ndox boobu nekk deret, deret boobu nekk donju yàpp, donju yàpp boobu noonu moom mooy nekk nit. Boo juddoo nga nekk benn liir bu ndaw, nekk bébé, commencé jànku, suba nga nekk yaay. Boo nekkee yaay, am nga ay doom. Am na li nga xam ni boo ko defee, man dama ne day mel na comme nga dem banque jël fa prêt, tôt ou tard da ngay fay. Donc xale yi jigéen yi nañu xool bu baax a baax li nga xam ni moom la ñuy dugal ci réseaux sociaux yi. Ndax lu xas ba dugg ci réseaux sociaux bi dootul dañ. Boo xoolee rek preuve, nit bi nga xam da nga décédé tey, boo bu gars yi dañuy daw dugg ci say plateforme, jël say vidéo, te du ñu jël vidéo yi nga xam dafa yiw, mais dañuy xool li gën a ñaaw, ñu daal di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Loolu yow sa bopp war nga ko sóoraale, parce que tey nit mun nga toog ngay véhiculer message, wala tey yaa ngi toog sa kaw sa jaada, nit yeewu na ndekki añuloo, nit ki kabar na sëlmaloo, nit ki génn na ñibbiwuloo, tukki nga doo dellu si. Donc bu fekkee yaa ngi koy sóoraale, war nañ ko bàyyi. Pour dire vrai, hein, y a des choses yi nga xam ne boo ko gisee ci réseaux sociaux yi, en tant que jigéen da ngay am lu la metti, rawatina nga nekk yaay. Mooy wax xale jigéen ñi nañu bàyyi xel que ni loolu stylo la, dañ koy bind, kenn mënu ko gommer ci àdduna. Lépp looy dugal, mun nga véhiculer ay message, mun nga distraire, mais s'il vous plaît nañu sàmm suñu ay image, ndax jigéen léppam awra la. Te lu xas ba dugg ba say sët sëtaat dafay nekk. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, xam naa am na ñi nga xam ne du leen neex.
Aja sa ñaari mbokku tiktokeur yi, benn tiktokeur, benn tiktokeuse, ñu ngi fan yee passé rek def nañ mariage, macha Allah, ñu leen di ñaanal sër bi barke, muy Boss ak nga xam ne moom moo di Ummi. Actuellement ñoom ñooy def polémique ci li nga xam ne moom moo di internet bi. Maman Coca, Boss, ñëpp ñi ngi naan dafay utiliser jabar ji ci handicapam pour am ci li nga xam te ne moom moo di ay teraanga. Ba sax barki dem yaa ngi dégg ñu naan dañ ko war a utal benn tànk ak yooyu noonu, mu def polémique bu rëy rëy, jabar ji génn, jëkkër ji génn. Naka nga jàngatee loolu en tant que ñaar ñoo xamante ni marié nañ ci TikTok bi? Est-ce que coow li war na leen a topp actuellement ba muy indi yenn yi?
Li leen Pawlish Mbaye waxoon, loolu laa leen waxaat. Man kenn du ma yóbbu kër yaama di tax.
Non mais yow.
L'essentiel dama leen di ñaanal.
Mais yaa nekk si TikTok, Waaw, mais Coca
Dama leen di ñaanal. Sëy bi yal na barke. Ci barke Seydina Mohamed.
Dëgg la, loolu laa njëkk a ñaan.
Sëy bi nga xam ne dañ koo takk ci aras. Mindee fan munu ci dara. Moom nag boos boos la. Xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi. Ñoom ñaar ñoom ñoo waxtaan à l'amiable ba ñu d'accord seen biir. Bu fekkee intérêt la, man damay wax que ni gis nga Junior, lépp loo gis ci àdduna intérêt la. Tey booy sëy ak góor, da ngay sëy ak moom, bien vrai que tu l'aimes, mais da ngay am intérêt ci moom. Ci lan? Mu mottali sa jaamu Yàlla. Am na faay yi nga xam ne mu ngi ci yow pour que mu mottali ko. Yow ku jigéen ki da nga dugg ci moom parce que dafa am trou bu nekk ci moom, da nga ko bëgg a mottali. Mais que ñuy wax ay intérêt, man dégguma olof nag, sama làmmiñ dafa taq, maa ngi jéggalu.
Mais Mais Coca, en tant que yow koo xam te ne mi ngi ci TikTok bi di jàngale, tey boo doon jàngal Boss wala ngay jàngal Ummi, ban conseil nga koy jox?
Du ma wax ci loolu.
Parce que tamit ñoom franchement soxla nañ yow sa conseil, parce que nit tam mën na nekk ci yoon boo xamante ne bi dafa yaakaar ne yoon bi mu nekk yoon bu jub la, alors que nekku ci yoon boobu noonu. Te yow gis nañ la ñu si bëri da nga leen di jubbanti. Tey léegi conseil bi nga leen di jox, ban conseil la?
Man daal ku ma dompat laay bañ wala ku ma porter plainte, waaye daal li ma leen di wax mooy Boss moom laay waxanteel, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Gis nga mariage du yére bi nga xam ne da nga koy sol, bu tilimee nga fóot ko. C'est un conseil que je vous donne. Concernant seen mariage, jarul ngeen koy publier. Gis nga mariage, ñi si bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy médiatiser seen mariage, man damay wax que ni divorce bu amee ñoom ñoo koy médiatiser seen bopp. Bien vrai que ay xale lañu, ci réseaux sociaux yi lañ nekkoon, mais li nga xam ne moom mooy seen liggéey nañ ko tàqale ak li nga xam ne moom mooy seen vie de couple. Bu ñuy rayante wala bu ñu amee wala bu ñu ñàkkee, na nekk seen biir, nañu bàyyi lépp lu am rek ñu koy médiatiser. Xam nga aussi gars yi lu ñuy wax ñaan ñaan ñaan, est-ce que xam nga dans la vie lu gën a metti ci àdduna mooy tàllal loxo. Junior, boo tàllalee sa loxo, bu ñu la mayee da ngay rus, te bu ñu la gàntoo da ngay rus. Nit gor moomu moom moomul ñaan. Waxuma dafay ñaana, mais dama koy jox un conseil: na toog ci ruq mu gérer soxnaam, mu bañ a médiatiser vie couple, vie privée am. Parce que amul sens, parce que ñëpp dañ lay xamal. Te làmmiñ tooke la, làmmiñ jigul bant sax, waxtuma laa nit. Sëy bi nag yal na barkeel ci barke Seydina Mohamed. Bu ñu amee doom, Ngénte bi ñu bañ ko médiatiser.
Macha Allah, Mama Coca, dañuy ñëw Mama Coca biir RDV. Nga ñëw nekk biir RDV, def lu rare franchement, du dañ lay tagg. Waaw, parce que ñun moom xamuñ suñ micro la ñu yor, boo defee lu bon ñu ne dafa bon, boo defee lu baax ñu dafa baax. Nga ñëw intégré biir fi nga xam ne moo di RDV, te ku ne xam na ne télé yombul. Nga ñëw jàpp émission boo xamante ni tey mën naa ne àdduna yëpp bu jotee dañ koy xaar. Tey Mama Coca, lan mooy secret bi ba nga ñëw dugg ci biir télé, intégré fa ba am fa benn place bi?
Gis nga Junior, man sama awma secret en fait, man awma benn secret, te Yàlla xam na que ni communication bi nga xam ni moom laay def nekkul woon moom moo nekk sama passion. Man cinéma moo nekkoon sama passion. Jot naa sax tourner benn série. Série bi maanaam 4 5 épisodes génn na, li si nekk dafa nekk ci boîte vocale, xam naa après dina génn incha Allahu rabbi. Dafa fekk que ni ndeysaan nit ki munoo daw sa destin. Yàlla dafa defoon que ni Mama Coca maanaam ci communication lay gën a wet. Tabarakallah, damay sant suñu Borom subhanahu wa taala. Aw ma benn secret. C'est juste que dama amoon concept avant may dugg, parce que ñëpp xam nañ que ni Mama Coca ñetti concept yi moom moo koy farata, moom la farataal, mooy thématique, culture ak social. Donc ma daal di Yàlla daal di mu boolee, nee naa RDV liggéeyu ma fa, foofu laa dëkk. Ndax ki nga xam ne mooy sunu directeur, macha Allah, Ismaïla Diagne, daf ñu boot roggante ñu. RDV c'est une famille. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yombalal nañ ma lu bëree bëree, ndax tey bu leen neexoon su ma ñëwee ñu ne ma fii ngay jaar wala fee ngay jaar. Xam naa temps yi am ngeen jàmm, waaye namm ngeen ma, ndax man maa doon xumbal foofu noonu.
Macha Allah, Mama Coca, li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Ñu bëggoon xam exactement tey lan mooy sa dernière kàddu.
Sama dernier kàddu, Junior, damay remercier ñëpp, képp ki nga xam ni yow yaay bëggee Mama Coca. Naam, lu Yàlla amul, yenente bi amu ko, ñun jaamuñu xeebu ñi duñ ko am, ndax nit day xëy gis sa image bañ la te defoo ko dara. Mais dama koy sante suñu Borom subhaanahu wa taala mi ma jagleel ñi nga xam ni dañ maa bëgg te defaluma leen dara. May remercier waa Pulse ñi nga xam ne ñoom ñoo ma nominé woon. May remercier rawatina waa team Mama Coca, waa Nous dans nos privés. Mënuma toog fii te duma leen remercier. Di remercier samay mbokk, xarit, am di jàmm yi. Di la remercier yow Junior ci déplacement bi. Vraiment da nga bokk ci man ba bu fekkee woon du loolu man du ma toog, kenn mosuma gis ma def interview, parce que xaw ma ko sax. Man je préfère toog ci plateau def sama émission wala véhiculer sama message. Mais sa baax ak sa dal ak bëgg sa liggéey moom moo tax ma may la ko. Vraiment di remercier ñëpp, di wax gars yi dem leen ngeen abonné ji ci Setsima TV, ndax fii la mburu bi di xoyom xoyome avec Mama Coca.
Acca mbokki internet yi, c'était Mama Coca, seen interview bi nga xam te saa su nekk ay ndaanaan lañ koy defal. Xanaa di leen jox dig daje ba beneen yoon rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.